Dañu gisoon il y a 2 jours l'ex-procureur de la République Bassirou Gueye annoncé woon conférence de presse, puisque affiche yu ñu gis xamuñu woon ci lan la war a wax. Jàppoon nañu ne xëy na dina wax lépp ba mu des ci dossier boo xam ne moom moo ko yore woon en tant que procureur de la République, doxal ci doxalin gu ñaaw yim ci doxal. Ñu toog ba sànq dégg ko mu wax ci wax ju bare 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 bare, daanaka sax ci dossier bi kese la wax. Waaye balaa ñuy delluwaat donc ci objet conférence de presse, maanaam li waral conférence de presse bii ñu organisé, mooy li ma doon wax sànq, réaction la par rapport ak sortie wu ancien procureur de la République Serigne Bassirou Gueye. Waaye laata ma ciy egg, ni ngeen ko xamee, dimanche passé président Ousmane Sonko ak Pastef les Patriotes ànd ci ak alliéem bu ñuy nekk ci Yewwi Askan Wi dañu organiser méga meeting Kër Massar, doon ci rendre hommage une grande dame, un militant de Pastef les Patriotes di Mariama Sagna, doon ci delloo njukkal tamit jàmbaar yi nga xamante ne ñu ngi ci kaso yi jamono gii te lenn teyu leen fa lu dul prise d'otage politique ak dossier yu ñàkk fayda yoo xamante ne moom lañu leen jàppee kaso ba fi ñu toll nii, ñu nekk fa di ko dund ak dignité ak honneur. Ñu di ci doon ñaanal tamit jàmbaar yi daanu ci waar wi, nekk ay shahid, ay martyru démocratie Sénégal, te 2021 rek 14 daanu ci, 2022 ñett daanuwaat ci. Méga meeting boobu, malgré mu fekk période grève illimitée transport public yi la, maanaam ñi bëggoon a ñëw yépp bare na ci ñoo xamante ne am nañu gàllankoor am oto bu leen andi ba foofu. Ku ne gis na mbooloo mi fa nekkoon nu mu toll. Ñuy jaajëfal askanu Sénégal yépp bi wuyu si woote président Ousmane Sonko ak Pastef les Patriotes, di jaajëfal alliés yi ñu ñëw feewlu si, di jaajëfal tamit ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi woon à la manœuvre pour que succès bi ngeen gis ak taar bi ngeen gis ci bés boobu am. Ñuy delloo njukkal taxawaayu peuple Sénégal, askanu Sénégal mi nga xamante ne wane na ci mobilisation boobu bu mu def ci période grève transporteur ak suñuy militants yoo xamante ne bu ñu amee oto bu ñu leen andi dañu leen wàññi, entraver seen liberté de circulation et de réunion. Malgré loolu yépp, askanu Sénégal wone seen détermination xeex lépp luy instrumentalisation justice, lépp luy liquidation en série d'adversaires politiques boo xamante ne régime président Macky Sall bu mu fi nekkee ba léegi loolu la ñu jàng, loolu la ñu tàmmal. Kon gàcce ngalaama askanu Sénégal, gàcce ngalaama patriotes yi nga xamante ne seen taxawaay ci bés boobu rafet na. Ni ma ko waxee sànq, dañu ci doon ñaanal di rendre hommage ñi daanu ci yoonu xeexu démocratie Sénégal pour mu continuer taxaw, doonte ñu ngi def lépp ci régime Macky Sall pour salfaañee ko. Ñu jël ci place boobu nga xamante ne symbole la, ndax 6 octobre 2018 la ñu defoon suñu meeting foofu. Ki nga xamante ne moo nekkoon responsable organisation bi di soxna Mariama Sagna, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ay samba booy topp ko, jéem ko sàkku, jaare fa xoj ko ba mu dee. 2018, 6 octobre 2018. Kan la fekk mu nekk procureur de la République? Nañu fàttali Sénégal ne sëñ Bassirou Gueye mii jàkkaarloog askan wi tey di lox.
Kenn xameewu ko, mënul xam lu mu wax mu ànd ak teey ak dal ba mu soxla ne dama ànd ak xaal, dama ànd ak dal. Xaal àndut ak dal. Ku ànd ak xaal te dal, boo koy wax xamuloo li nga nekkee. Waaye xaal dangay nekk ci xaal wala nga dal wala nga nekk ci dal, mais nekk ci ànd ak xaal nekk ci dal, ku tourmenté rek mooy wax waxu kasaw kasaw yooyu. Te looloo ko dal. Ku ne gis na ko tey, xam ne kii doomu aadama la boo xamante ne nelawam yàqu na, ndax conscience am mu ngi koy topp. Te yaakaar naa ne excès de zèle bu mu wone ci dossier Adji Sarr ci bu mu fi nekkee procureur de la République ak tekk tekkaaral bu mu àndal ci dossier Mariama Sall, Mariama Sagna, suñu rassemblement bii ñu ko doon defalee hommage, am na lu mu yëkkatiwaat ci xelam ba perturbé ko. Kon li ñu bëggoon rek fàttali Sénégalais yi mooy le 22 avril 2013 la ñu def sëñ Bassirou Gueye procureur de la République ba le 22 novembre 2021. Kon mbirum Mariama Sagna bu muy xew fii la ko fekk, ba bu muy dem fii la ko fekk, te taxul mu gaawantu ci gaawantu gu mu doon ànd ak instruction dossier Sweet Beauté bi nga xamante ne en 72 heures fexe nañ ba yëkkati malaanu kiiraañu président Ousmane Sonko. Mais kan mooy sëñ Bassirou Gueye? Kon mooy ki nga xamante ne ci dossier bi nga xamante ne suñu militant bu ñu siif rey ko, dafa toog tekk tekkaaral. Beneen dossier boo xamante ne Sénégal yi yépp xam nañ ne waxu kasaw kasaw la, waxu tooñ, yëfu tooñ la, yëfu maa tey la, complot boo xamante ne ñëpp la ci kanam ñëpp la ne fang fangaaral. Sëñ Bassirou Gueye moom moo doon wax ak Sénégalais yi tey, bëgg Sénégalais am lu ñu ko jàppal. May fàttaliwaat beneen dossier parce que bu ma nekkee di leen lim sax day bari. Yéen a ngi fàttalikoo affaire 94 milliards bi nga xamante ne président Ousmane Sonko, gannaaw bu mu ci defee liggéey bu mucc ay bu mu ci def, moo ko jël jéebal ko IGE, jéebal ko procureur de la République muy Bassirou Gueye mii, jéebal ko OFNAC. OFNAC dégg ngeen ñuy wax ne couleur yi sax couleuru Pastef la. Kon OFNAC boobu bi sëñ Bassirou Gueye génnee ne ñun dañu enquête 8 mois, moom tamit dafay toog enquête 8 mois. Enquête am sottiwul ba enquête OFNAC sotti ba OFNAC jébal ko rapport bi 2019. Ñu ne li président Ousmane Sonko doon wax yépp ci ñi doon jéemal luubal 94 milliards ci suñu xaalis ñun sénégalais yi yépp dëgg la, et que dañu war a jël ñoom Mamour Diallo ak ñu mu ci àndal yóbbu leen ci yoon. Sëñ Bassirou Gueye defu ci dara. Kon bu ma taxawoon ci ñaari dossier yooyu rek, ngeen xam ne ku doon wax ak sénégalais yi, bu dee conscience moo koy topp di ko dàqe ba mu yaakaar ne mën na taxaw ci kanamu sénégalais yi wax leen lu leen neex ñu jàppal ko ko, nax na boppam.